Ousmane Sonko tamit, loo ko mën a waxal, loo ko bañ-bañ, donte du li muy wax lépp ci nga ànd, di nga ko nangul lenn, mooy mayu leen dara. Dafa ñëw taxaw seen kanam ni man négocier wu ma, arrangé wu ma. Yaa ngi dégg? Macky Sall amul woon opposant, opposition amul, opposition amu fi woon, parce que bu dee Idrissa Seck amul woon fitu jaamaarloog Macky Sall, parce que moom Macky dañoo am fu ñu jaar xamante. Loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg? Dañ daan wër-wërloo nii rek. Bu dee waa PDS, ñoom période bi Macky Sall di jël ci réew mi da leen a jekku, parce que réew mi yëpp dañ leen a mere, mere Karim Wade, mere Ablaye Wade.
Moo tax lu mu mënoon a def rek day jàll.
Profité ci. Waaw, kenn du gis, kenn du jàll. Mais Ousmane Sonko, Yàlla moo ko préparé. Ñoom ñu xëy tooñ ko. Moustapha Diakhaté mii moo takkoon ni rajo ni Ousmane Sonko dañ ko war a dàq impôt et domaine parce que ay secret d'état lay génn. Takk rajo yi fu ne mu jëm fa, bañ xëy dàq Ousmane Sonko. Ousmane Sonko commencé di génne, continuer. Sénégal yi jël ko def ko député, wan leen ni d'accord ñu ci dàq bi, parce que boobu bu doon nit leen dañuy dellu ginnaaw, parce que le fait que Sénégalais yi def ko député rek, boobu dañuy war a dellu ginnaaw. Ñu continuer jëm ci coowal 94 milliards yi. Mu tuumaal ci Mamour Diallo mii ñuy tudd tey ci complot bi. Ñu dem géeg kaw naan dañ koy porter plainte, nangam nangam. Ousmane Sonko yay leen. Liñ mujjee wax mooy Ousmane Sonko, yow du yow yaa war a dénoncer 94 milliards yi, waaye waxuñu ni 94 milliards yi amul. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw dem élection 2019. Pour résumer, ñoom ñëpp ñu candidat yi àndoon yëpp dem ànd jeeg Macky Sall. Ousmane Sonko continué taxaw di résister. Ñu ni waa ji nag léegi amatuñ ci moom pexe, nañ ko rendi. Waaye malheureusement fi ñu ko jaaree baaxul. Malheureusement peuple bi ñu am tamit, peuple la boo xam ni bu sa position leeree rek, boo nekkee ci jafe-jafe ñu ànd ak yow.
Kon yow amoo sikk ni Ousmane Sonko bu génn lii da ciy génn Ak ndam.
Non. Lii Lii génn na ci. Lii kan moo ko ci ñemee def dara? Lii am na loo xam ni dossier bi kay fi ne dafa jël beneen tournure. Léegi kay nguur gi ñooy defi pexe pour génn ci. Non, ah mais nguur gi ñooy defi pexe ñoom pour génn ci dossier bi. Mais Ousmane Sonko moom, Sénégalais yi mu xanaa élèves yi CM2 yi sax xam nañ ni Adji Sarr avoué na. Waa léegi loolu lan lañ bëggaat leneen? Dafa am leneen wala dafa am ñaari Adji Sarr.
Déet, léegi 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 Ni mu koy continuer tamit di ko gëstu moom, juge Maham Diallo, loolu kon lu mu.
Waaw, loolu Maham Diallo moom xëy na woo ko laajoon dina la tontu, waaye daal li ma la mën a wax, Sénégalais yi ñoom
Parce que du yow yaa ko jeexal, du man maa ko jeexal, du Sénégalais ñoo koy jeexal.
Xam nga dafa Sénégalais yi
Waaw, mbir yaa ngi jib, teewul moom mu ngi continuer liggéey
xam nga léegi ñoom li leen intéressé ñu ngi ci mooy procès moral. Waaw, léegi nañ yóbbu Ousmane Sonko devant les tribunaux pour taxaw yàq deram, te loolu Sénégalais yi mentalement waajal nañ ko. Buñ ci àggee day tax nit ñi gën koo bëgg. Loolu laa gëm. Waaw oui.
Te jàpp nga ni yoon dinañ egg ba procès?
Ah, ndax dinañ egg, loolu Yàllaa xam, parce que l'homme propose mais Dieu dispose. Diggante bi lu ne mën na fee xaj. En tout cas daal li ma gëm mooy dossier bi moom, état moo am intérêt ci arrêté ko guddi yi nii may wax ak yow, parce que Ousmane Sonko moom lépp lu mu waxoon Sénégalais yi teg nañ ci seen bët. Dañu woon complot la. Yaa ngi dégg? Am na ñu ci doon douter, waaye tey li ëpp ci Sénégalais yi tam, ñi nga xam ñoom moom seen bopp, gëm nañ affaire bi complot la. Kon
Léegi bu dee complot la, da ngay gën a ñaax Ousmane Sonko mu continuer yoon bi mu jël ci fexe ñi ci taqee ñëpp ñu lijjanti leen, yóbbu leen kaso.
Non, man su ma doon Non, man su ma doon Ousmane Sonko, amatul lu may toppe. Maanaam lu toll nii bu ñu la ko tuumaalee, ah, Yàlla setal la, peuple sénégalais bi yëpp ñuy ëpp ci nit ñi nga xam ne xamuñu la, mosuñu laa gis, ñëw nekk ci sa ginnaaw. Li diine maye laa wax de, mooy nga bàyyi mu sedd pour intérêt Sénégal. Ah oui, man su ma doon Ousmane Sonko du ma ci topp kenn dara. Damay parce que Ousmane Sonko dafa am yeneen i ambition yu dul toppanteeg ay nit yoo xam ne ñoom ay comploteur ci lañ nekk.
Ah, annoncé woon na ko de, tudd ci ay Serigne Bassirou Gueye, général Moussa Fall.
Waa xam nga ko boobu période boobu xëy na ci période xeex la nekk, mais réew mi day changer. Réew mi fekk fii ak 10 mois, réew mi day am beneen posture.
Beneen posture, beneen président bu bees wala bi fi ne la ñuy consolider?
Man de loolu laa gëm. Man de damaa gëm ni Macky Sall amul pexe yu mën a def ba toogaat ci réew mi. Man Imam Dramé loolu laa gëm.
Ak lu mu mënti def, mënatul mënatul a gagner élection fii.
Lu mën a def Non, xam nga Sénégalais yi ñoo xamul comprendre. Macky Sall bu forcé dem ci lay gën a ñaaw.
Ay.
Waaw oui, bu demee nga xam ni ci lay xam peuple bi. Peuple bi dañ koy humilier. Billaahi maa la wax lii. Le peuple sénégalais boo leen xamee, boo forcé dañ lay humilier. Man li ma gëm mooy opposition bi seen combat dëgg mooy ñu fexe ba li ñuy tuddee les règles du jeu. Carte gi leer rek.
Bañ ma ba Sénégalais bu ne mën a wote.
Mooy le Process électoral.
Processus foofu la débat bi nekk. Man boo gisee temps yëpp ma naan nañ dem ci dialogue. Loolu laay gis, parce que leader mooy da ngay gis lu ñëwagul. Man gëm naa ne Macky Sall day forcer lu mën a xew.
Te Faaw mu jaar ci li nga xam te ne moom mooy le jeu électoral, am yum ci dugal ak yooyu. Loolu ngay njort.
Waaw. Foofu la débat bi nekk tey. Nañu fexe ba maanaam processus électoral bi leer, Sénégalais yëpp jot seen carte. Maanaam premier tour Macky Sall du am 10 %. Ci lay xam le peuple, parce que Sénégalais yi, yow boo leen xamee xam ni nag Macky Sall respecté nañ ko trop, waaye moomu leen nag. Moo tax kon pour daaneel ci dossier bi tey, état moo am intérêt ci tëj ko, parce que ñi nga ci dégg ñëpp, ñi dee ñii ñëpp ak ñi nga xam ni tey ñu ngi ci kaso bi ñëpp, ay victimes lañ malheureusement. Loolu la Serigne Mountakha doon bañ, moo tax mu ni nañ ko teg ci suuf.
Ñoom ñu ciy delloo ginnaaw.
Mais def non lieu.
Ah.
Ah, neneen noo ci doo delloo ginnaaw lu dul def non lieu. Wane ni
Après mu jeex, ñu ne c'est fini, lañ ko doon toppee dara amu ca.
Mais xëy na- Waaw.
Après Adji Sarr continuer di doon Adji Sarr, ña ànd ak moom tamit noonu.
Waaw, mais xam nga dafa am loo xam ni boo bëggee am na loo boo ci
ñañ ci tudd it noonu. Justice bi nit ñi doon xaar ngir xam dëggantaan lan moo ci am Sénégal mën a féete boo lan.
Xam nga justice Moom mënatu fee am justice. Moom mu ngi yemoon ca certificat médical ba moo réglé problème bi. Justice mu ngi yemoon ci Ndeye Khady Ndiaye la mu wax. Justice mu ngi yemoon ci la docteur Alpha Seyni Gueye wax. Loolu mooy justice. Leneen li nag, leneen li leneen la, leneen li politique la. Mais sénégalais yi xam justice xam nañ ni justice moom, bu dee justice rek la ñuy wax, bu dee justice mooy dëgg. Dëgg dëgg mu ngi yem ci lii, ci li ñu docteur bi nga xam ne nii xamul Sonko, xamul Adji Sarr, seet leen ñoom ñaar, wane ni dara xewu fi. Est-ce que Adji Sarr dañ koy bàyyi mu continuer rek tuumaal gor ñi? Tey audio yi ngay dégg, yaa ngi dégg 25 personnes ab liste ñoo xam ne ci beneen camp bi lañ féete. Ñu ni ñooñu ñëpp àgg nañ ci kaw Adji Sarr. Donte man dama gëm ne Adji Sarr ma doon fenal Sonko moo continuer di fenal ñee rek.
Ah, da nga jàpp ne kon ay nar la.
Non, man gëw Ay nar la, parce que mënoo gëm ni aji Sonko ah jotewut ak dara Adji Sarr, gëm ni Adji Sarr jote naa ak ñee dara. Loolu contradiction. Man damaa gëm ni.
Waa léegi loolu muy def noonu pour lan la? Lu mu ci jublu?
Parce que réew mi amul yoon moo tax. Bu doon réew mi am na yoon de, du ko def. Man de noonu laa ko jàppee.
Jug nii rek di tuumal as gor nii rek te dara xewul.
Du mujj fenn.
Ñu bàyyi ko noonu ci gune ak 20 ans.
Boo gisee mag ñi doon naan kilifa dafa baax. Xam Sénégal problème mu kilifa lañ am. Réew day am kilifa. Kër léeg-léeg bu yëngatoo am ko dóor ci taabal ji, ñëpp delluwaat. Loolu la ñu dee justice. Boo gisee yonentu saai sallam di wax ni, wala alquran moo ko wax sax: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Na ngeen ragal fitna joo xam ne bu accès du yem ci yéen, parce que fitna boo ko yeewee mën nga ko yemee, doo xam fu muy yem. Xam nga alquran xadis moo koy firi. Yonent bi saai sallam firi laay jooju ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha. Fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na ku koy yee. Waaw, kilifa moom day fexe ba fitna du judd, parce que fitna bu juddoo kenn du xam fu muy yem. Fitna nag mu ngi tàmbalee ci injustice. Al fitnatu akbaru min al qatl. Fitna dëgg-dëgg mooy injustice. Boo gisee réew ñu soxla justice, loolu moo tax Yàlla dafa insister ci alquran, insister ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nit ñi am justice. Boo delloo ci alquran da ngay dégg Yàlla di wax: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Ô les croyants, observez strictement la justice. Soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, gis nga, contre vos pères et vos mères et proches parents. Mu ne qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux, Allah a priorité sur eux deux et il est plus connaisseur de leur intérêt que vous. Boo gisee Yàlla di insister ci justice ba pare tëkku ñu yor justice, ni justice ñetti attekat yi ñett la, ñaar ña moom ña nga safara, ñoo ñoom direct la ñuy def, kenn ki la ñuy xool fu mu jëm. Boo gisee yonent bi di sonn ci loolu mooy xam na ni justice bu amul ci pénc rek, pénc mi tasaaroo. Réew mën naa ñàkk lu ne ba mu des justice. Te kenn amul droit pour bañ a bokk ci ñuy soññe pour justice am. Justice deux poids deux mesures day yàq réew.